Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi mi Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen feddale ak suñu kóllëre ak suñu cofeel. Tey nag dañ leen indil gént ñay. Gént ñay dana tegtale fu baax ci ak wàll, dana tegtale ak safaanik ci wàll, dana tegtale kilifa gu mag, dana tegtale borom daraja, dana tegtale ak yàq ci ak wàll. Dafa am ko masa ñëw ci Ibnu Séeréer, Muhammad Ibnu Séeréer, ko Yàlla may ci wàllu gént la, bu bokk ci tabiya yi. Dafa am ku ñëw ne ko dama gént war ñay. Mu ne ko ñay day bokkul ci waruwaay yi jullit yi war ca yooyu jamono. Mu ne ko ragal naa ci yow kon nga génn ci diine. Kon war ñay ci ak wàll mën naa tekki loolu. Waaye gént war ñay tàggat moo ñay wu tàggatu ci yow, bu dee koy xëccoo nguur, rawatina comme lu mel ni président wala dara ju rëy rëy, loolu ak pal la te danga ci jot. Ku gént di rat masalan ñay, loolu alal ju bare bari jooy jël ci kilifa la, alal ju bari jooy jël kilifa la. Ku gént gis ñay mu door la ci loolu ñu tudde trompe bi, loolu ak folliku la boo dee borom palaas. Mën na tekkit ak ñàkk, mën na tekkit kilifa gu lay wan ginnaaw wala kilifa gu lay fexeel. Mooy gént ñay door la ci xurtoomam bi wala mu weq la nga daanu. Bu dee neefaray ñay moomit alal la juy bàyyi ko ci kilifa. Gént gis ñay mu faatu dana tekki kilifa guy bàyyi ko ci àddina. Gént gis ñay mu génn ci dëkk bi di dem dana tekki kilifa gu maga mag guy génn ci dëkk bi, maanaam moo xam génn coobareem la wala génn goo xam ne du coobareem, ñaare dana tekki loolu. Ba tey bu dee ku feebar nga géntal ko gis ñay mu génn wala mu war ñay di génn di dem, loolu dana tekki ak tàdd ci moom, maanaam ak faatu ci moom. Ba tey boo génte gis ñay dugg sa kër, mën naa tekki kilifa gu maga mag gu fay ganasi, xam ni sax xañ na dëkkul ci dëkk bi. Bu dee danga gént ay ñay yu baree bari ci daw di daw ci biir dëkk bi, poussière biy jolli, loolu fitna ju maga mag ju fay am la, wala coowaloo wala ab xeex. Kon bu dee jigéen tamit yoo xam ne day listixaar lu mel ni boroom kër, gént gis ñay ko dañ koy xamal ne kilifa lay doon gu mag a mag. Kon mbokk yi, loolu ab takk la ci rek ci gént gis ñay ci ak wàll mën naa nekk lu baax, waaye ci geneen wàll it mën naa nekk safaan comme ni ma leen ko junje. Ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ndax bokk na ci lu koy dundal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.